Yéen gaay Bamba, déglu leen. Muusa murit ba na leen, ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nañ wuyu ji Ahmadul Mbakke. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar, te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakke. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar.
Ndax moom moo wax ni képp ku soxorut dey, xam nga ni man kéemaanul Yàlla la. Kéemaan nag mooy miracle, mooy loo xamante ni fa ngay njëkkee mooy cey Sëñ Tuubaa. Kon moom kenn xamu ko ku dul jëmmi boppam ak keneen ku mu xamal boppam. Waaye nag terewul, ginnaaw mi ngi doon ànd ak ñun di dox di dem ak dikk, du ñàkk lu mu xamle aslëf ci boppam ngir boo liggéey nu mën ko waxtaane, muy waxtaanu tey wi tey. Sëñ Tuubaa, li may jëkk a wax ci moom mooy ab jaamub Yàlla la. Lépp luñ ko waxal lu dul loolu neexu ko, muy ab jaamub Yàlla. Bi mu doonee jaamub Yàlla boo xam ne nangu na ne Yàlla moo ko bind, da caa wëlbatiku nag jël ak buum laxas ci baatam jébbal yonent bi. Kon mooy Abdullahi wa Xaadimu Rasul. Abdullahi mooy koo xamante ni nangu na ne Yàllaa ko moom. Loolu liñ ciy jàngee kon mooy am na ko Yàlla moom mu lànk. Bi mu jëlee, bi mu paree ci loolu tam ba jébbal boppam Yàlla, daa wëlbatiku nag daane ko may ma mag ma làqatu ji ci ginnaaw yonent bi nga xamante ni ku kum gërëm gërëm nga ko te yaa ñu ko joxoñ. Loolu mooy Xaadim Rasul. Ndax tuddul woon Xaadim Rasul, Yàllaa ko ko tudde. Sëñ Ablaye bu soo gis ko Yàlla tudd, koo fi gis sa baay la tudd. Soo demee ba ci yàgg xëy na say morom mën nañoo sa soppi sa tur, sa baay mën na koo soppiwaat, sa yaay soppiwaat ko, waaye moom baayam ma ko njëkk a tudd, ñaareelu tuddam Yàllaa ko ko tudde. Kon moom dong moo xam boppam ak keneen ku mu ko xamal, waaye xam leen aslëf ci boppam mooy ab jaamub Yàlla la, waaye nag di jëwriñu yonent bi. Léeg-léeg nga dégg ñu naan mbindaan, man loolu duma ko wax, ndax mbindaan mooy kiy liggéey bu weer dee ñu fay ko. Sëñ Tuubaa fayu ko wut weer, moom li muy fayu ko mooy boo liggéey ku boppam jëm ko ay tànkam jëm suuf, Yàlla yërëm la te jéggal la. Kon kooku fayu ko wut, ndax kooku ak pay mënutal mënu laa defal lool. Dang-dangam jëm nekk woon ak coono bi li mu doon, li taxoon mu di ko def mooy bu ëllëgee képp ku sa bopp jëm kaw say tànk jëm suuf, xam nga kon julli dugg na, ku dul julli dugg na, keneen dugg na, Yàlla yërëm la te jéggal la ngir Yàllaa ko liggéeyam. Kon daa ñëwoon ci toolub lislaam, ñu jox ko ndigal ne ko yaa ne ci kanam, yaay jëwriñ ji. Loolu mooy jëwriñ, waaye du mbindaan. Ndax ñun nii ñu jàppee mbindaan mooy jànq bu ñëw di la liggéeyal, bu weer dee nga fay ko, boo ko fayut mu wooyi bokkam ñu ñëw ne la fay ma, mën na laa yóbbu ci yoon. Sëñ Tuubaa du am mbindaan, jëwriñ la, mooy bu tool bi nekkee nii moo jiite ñi ciy bay ñëpp, te loolu moo ko bindal boppam ne Yàlla ma ko def. Waaye aw turam it Yàlla moo ko ne yaay Xaadimu Rasuul, bàyyam tuddiwu ko woon noonu. Muy koo xamante ni buñ ko dee jéem a xamle, di ko jéem a présenté, présentation bi ñuy présenté nu mu tuddati sëriñ si lañ ko présenté, mooy bi mu ganee àddina ci ñaari waajur yu baax yu sell, joo xam ni jàng ak jàngale dong nga doonoon seen métier ak bay dunde, muy Mbàkke ak Mbusoo bi. Sëñ Tuubaa xamul lenn lu dul jàng ak liggéey, ndax loolu la donnoo ci kër ndeyam ak kër baayam, jàng ak liggéey. Liggéey ba nag du liggéey ci ay weñ, du liggéey ci ay oto, du léeg liggéey bi moo ko waxee rek mooy bay ci suuf si, di génn di dunde, di lekk lu lew. Loolu moo doonoon seen métier ak di jàng ak jàngale. Te it nag ñu doon mbokkum Sénégal, foo dem ci këri diine yi rek mbokki Sëñ Tuubaa lañ, ndax Tiwaawan la, ndax Njaasaan la, ndax foo mën a dem. Kon ñooy Sénégal. Soo gisee Sëñ Fàllu daan wax maay Sénégal, loolu la ci jublu woon. Kon mooy mbokkum ñëpp moom Sëñ Tuubaa. Beneen bi ci des sax mooy mu jaar fi mu war a jaar ci njàng, mooy nijaayam jàngal na ko, baayam jàngal na ko, yi ci des nag Yàllaa ko ko jàngal. Donte loolu ko baayam jàngal ak loolu ko nijaayam jàngal it, dafa mel ne da leen koo sagale, dafa mel ne da leen koo sagale. Waaye man dane li ma xam suñ borom tabaaraka wa taala moo ma ko jàngal. Waaye nag ginnaaw ba mi ngi ci ñun, ñu gis ko muy nekk ci ñun di dem ak dikk, fokk muy def defi jëfinu nit ba tax ñu ne diwoo ko jàngal, diwoo ko jàngal, diwoo ko jàngal. Waaye moom lim xam ëpp na am njàng, ndax am na ci ñoo xamante ni ñi ngi ko doon jàngal xam-xamu grammaire mbaa xam-xamu rhétorique ak yeneen xam-xam yu mel noonu, ku ñu wax Xaali Majaxate Kala. Bi mu koy jàngal ba ci digg bi, mujj na jaaxle ci moom, ne ko: "Yow kat doom, maag sa baay mii daan la jàngal jaaxle nañ, ndax liñ la war a jàngal tey, bala ñu la ko jàngal nga wax ñu ci luñ xamul. Kon démb sunu doom nga woon, tey nag sunu baay nga. Démb sunu élève nga woon, tey nag suñu professeur nga. Kon yow ni ngay def mooy jiitul rek ñu topp ci yow." Loola ku koy wax say baay, kon keneen a lay xamal ku dul ay nit. Waaye terewut boo dee wax ay biographie am, wax ay njàngam, fokk nga tudd ñooñu nga xamante ni mooy baayam yooyu ak nijaayam yooyu. Kon ci gàttal, kooku mooy Sëñ Tuubaa, doon koo xamante ni fu ne jaar na fa ci jéem a xam. Yàlla sol na ko naam, waaye nag force nga ne jaar na ci loxol diw ak loxol diw ak loxol diw, loxol lépp nag. Li mu ci jublu woon rek mooy bu jàngee ba noppi itam jéem koo jëfe, jéem koo jëfe. Wuute lool nag ak nit ñi gis-gis. Fa mu jublu woon ak fa mu jëmoon mooy ngërëmal Yàlla la doon sàkku. Ndax li njàng mi bari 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 bari, bu ko jëlee ba jëm jël ci li nga xam ni moom lay jaamoo Yàlla, am na leneen lu mu visé woon nag, muy ngërëmal Yàlla. Kon bu ma ko dee xamle, xamle gu gàtt laa koy xamle, di koo xamante ni boole woon na ñëpp, boole woon na ñëpp nag ci boppam. Gane àddina tam fi nga xamante ni mooy Mbàkke Bawal, noonu nga ko waxee ci bi ngay présenté, 1853, ñii ni 54, donte 54 bi am na ñu ko wax, am na ñu wax 53, waaye li gën a wér mooy 53 bi, mooy noonu nga ko waxee. Maam Cheikh Anta, kenn munta wax Serigne Touba te tuddoo ko, ndax liñ ci daan xam ci ay information moo nu ko daan xamal, ndax moom Yàlla da ko dimbali mu teel a jekk. Dégg nga ci wolof yi ñu naan boroom dërëm ak ngërëm. Waaw, ngërëm li Sëñ Tuubaa da ko teel a gërëm, teel koo jox ay taalibe. Moo njëkk a seex daanaka ci yoonu murit, rawatina mbokki sëriñ bi. 99 personnes la ko Sëñ Tuubaa joxoon, ne ko dénk naa la ko, may naa la Daaru Salaam, daal di ko fay bàyyi nag, dooru ñëw sanc si Tuubaa. Maam Cheikh Anta, Yàlla dogoon ko mu teel a am wërsëg lool, daan dem fu ne, xéewal yu bare bari moo ko daan yóbbu. Suñ bëggaan a xam dara ci sëriñ bi, moo ñu daan informé. Moo tax nga dégg sëñ Moussa Ka naan ko: "Yaa fi demoon Conakry ki Kongo, fekk Sëriñ Tuubaa ne leen ma gongo." Waaw, waaye itam mu am sensu njëkk a jël boppam jox sëñ Tuubaa. Yaa njëkk a jël sa mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuubaa, ni roowul ak kenn. Moom moomu bi nga xamante ne dem na ba sëñ bi pare ci liggéey bi, dañu ko nag: "Cheikh, maa ngi ñëw, te su ma ñëwee foo ma dégg dama faa jaar, waaye Daaru Salaam laa jëm." Kon moom xamoon na ni sëñ Tuubaa lu mën a daj ci liggéey bi géej gi dana dellu si, ndax sëñ bi wax na ko ko, ne ko bu liggéey bi jeexee ba may ñëw, foo ma dégg dama faa jaar, waaye nag Daaru Salaam laa jëm. Na nga waaj nag, saa buy ba ma ko yenni ko ñu yen la ko. Loolu moo tax naka sëñ Tuubaa wàcc ab liggéey rek, tubaab yi ñëw exilé Maam Cheikh Anta, yóbbu ko Ségou. Xam nga moom tam dem na fa. Waaw, dem na Ségou ci ay jafe-jafe, waaye ñëw na ak jàmm. Moom it dund nay coono, ndax moom la tubaab yi xamoon. Daanaka fu ne fekk nañ ko fa. Moom nag daa ginnaaw ba tubaab bi soxlawul, tubaab ku mu soxlawul rek soxlawu la. Waaye fu Sëñ Tuubaa mos a nekk ci liggéey géej gi, Maam Cheikh Anta fekk na ko fa, di ko indil information kër gi ak njaboot gi, di yóbbu lettre, di indi, di dox diggante Sëñ Tuubaa ak Maam Thierno ak njaboot gi. Moo tax bi Sëñ Tuubaa ñëwee dem Daaru Salaam, mu ganale ko fa 15 fan. Waaw, gan nga 15 fan yoo xam ne bi set ay gëléem lay rendi ak ay nag ak lu nekk jox taalibe yi. Loolu demoon na ba bëgg a rendi nit, jo bëgg a rendi nit moom Maam Cheikh Anta. Bu ko rendee ba noppi, saam ko, jox ko tan yi ñu jëfandikoo. Sëñ Tuubaa ne ko: "Déedéet, loolu ëpp naa def, ndax day nuru ak tooñ. Gis naa ngan gi, gis naa li ma la jaral." Waaw, moom xaritam woon, lépp ma woon. Loola ba mu jeexee nag, Sëñ Tuubaa tàmbaliwaat liggéey bi, ndax ñëwul rek ñëw Daaru Salaam ñu nganale ko rek yëfi jeex. Doxaat na fi, dem na fi Louga, dem na fi Sanosi, dem na fi Mauritanie 1904 ba 1907, nekk jóge foofu 1907 dem ci yéen Jolof. Loolu lépp it dañul woon ba léegi ci loxoy tubaab yi, nekk foofu ca Ciyeen Jolof 1907 ba 1912 mu jóge fi ñëw Njaareem. Bi mu ñëwee Njaareem nag 1912 ba 1921 ba 27 boog laa bëgg wax, ci la wàcc liggéey. Waaye bi mu ñëwee Njaareem 1912 ba 27 ba 21, moom moo waxal boppam ne: "Xëy na tey jii laa leen koy door a wax, yéen njaboot gi, waaye bi ma nee cëpp Njaareem ba tey jii, bis bi ma fi bàyyi ko woon dem ci liggéey géej gi, saa bu dellu siwaatee, coono bu ma doon daj ci géej gi dana feeñaat ci sama yaram, waaye nag dinaa fexe ba du ngeen ko xam. Natt bu ma doon daj, coono weeg naqar weeg tartar yu ma doon liggéeyee ci géej gi, li ma ñëw Njaareem ba am fi 9 at, at mu jot Danañ ma tegaat lu toll noonu ci mettit, ci diis, waaye ginnaaw man rek ngeen am, danaa fexe ba du ngeen ko xam. Waaw, lu jiitu Sëñ Tuubaa tam, ñi fi nekkoon di ay këri diine tam, gàmmo lañ daan wax. Sa buntu kër sax boo fa baasee gàmmo lay doon. Soo demee Tiwaawan gàmmo lay doon. Soo demee Njaasaan gàmmo lay doon. Looy def ngir jublu ci màggal rek gàmmo la doon. Mais expression gàmm, màggal, Sëñ Tuubaa ko fi génne. Moo tax sax ba fi ne boo doon dem ci discours yi nga xamante ne dañ ko bind en arabe, buñ egsee fu ñu war a bind màggal duñ ko bind en arabe, màggal la ñuy bind. Waaw, ndax moom moo ko daan wax. Waaw, ci moom lañ xamee màggal. Loola mu santaane ko pare wax nuñ koy defee. Ndekete màggal mooy sant Yàlla ci sa xol, waaye ci say jëf bokk na ca tam joxe aw ñam. Te li ngay joxe tam mu lem, mu lew, mu lew. Te it nga tàmbalee ko ci gëléem gi ñi moo gën a rëy ba ci ginaar gi ñi moo gën a tuut. Kon màggal mooy fekk loo nga xamante ni Yàlla da ko jox worma, ngay dolli worma ja. Fekk lu Yàlla jox teraanga, ngay dolli teraanga ja. Fekk lu Yàlla rëyal, ngay dolli rëyaay ga. Loolu mooy màggal. Loola nag wute na ak dem di lekk ak naan, waaye nag ginnaaw tudd nañ ci bernde, bernde yi fokk nit ñi lekk ko. Waaye nag jàpp ñu ni ñëpp dañoo war a lekk, mais am na ñu war a joxe, am na ñu war a lekk. Même ñu war a lekk war nañoo joxe. Boo demee woon tey màggali dal kër Yaya ca Touba, donte lépp nga fa, war nga fa yóbbaale donte wenn mburu la, ne ko man it maa la ko jàppale, ndax li la war ci màggal gi war na ma ci, ndax bernde lañ wax te ñëpp war nañ ko def. Ñu bari nag ñoom defe nañ màggal ci ñoom mooy dem tëdd fa rek, yaa ngay lekk, yaa ngay naan, yaa ngay sonal waa kër ga, yaa ngay dem ak dikk. Yow nga xamante ni gisoo dara, gisuñu dara loo indi, da ngay consommer rek te gisuñu dara loo joxe. Te kii nga dal këram, li la war ci màggal gi, li ko war ci màggal gi war na la ci. Ndax nañ bàyyi xel ne màggal gi bi ko Sëñ Tuubaa di santaane, dañu fu waay mën a nekk na ma ko fa defal. Loolu wax na ko 1921 ba 27, mu ànd ko ak ñun. Ba bi muy dem 27 màggal na ba noppi. Te nam daan màggale mooy rendilu am xar, séddale ko ñetti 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 cër, jox li tuut tànk yi, jox li mag ñi, jox li soxna yi. Ba noppi nag sant leen ñu def kuréel di jàng xasidaam yi nga xamante ni lépp ci Yàlla la jëm ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba noppi nag di jël dara ci wërsëgam di leen ko jox. Nekk ak ñoom ca loola, nekk ak ñoom ca loola, ba loola jeex, mu ni lii ngeen def nag bu déwénee ak fu fi waay mën a nekk, sama kanam ak sama ginnaaw, na ma koy defal nii. Ndax li ma Yàlla defal te jeexal nattu yi, ba nee na ma nattu yi jeex na ren, li ci des mooy fay rek, te na ma ko ko ñaane woon nii la ma koy fayee. Kon man lottu naa ci sant ko. Na ma ñëpp sant le si Yàlla sunu borom. Te na ma ko ko ñaane woon ni la ma ko maye. Ndax na ma ko ko ñaane woon mooy liggéeyu géej gi kat, Yàlla li ma la ci teg nga war ma koo defal mooy bu ma ci jógee na ñëpp mucc te ña ñëpp dem aljana. Waaw, na ñëpp mucc nag la wax. Ndax bi muy jóge ci liggéey bi di ñëw, dañu Yàlla ijxal rujuu'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jami xalqi niiraan. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan su ma delloo, sama dellu gii may delluwaat ba keroog ngay dogal ci man li la soob, na ci ñëpp texe, na ci ñëpp yokk. Te ilaa xawmi la wax. Alxawmu ci arab mooy képp ku boppam jëm kaw, ay tànkam jëm suuf. Waaw, bu ne woon ilal muridina, murid yi lay doon. Bu ne woon ilal muslimina, muslimi, dane ilaa xawmi. Xawmi mooy képp ku doon nit. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan sama liggéeyu géej gii ma liggéey ba muy jeex, ba may dellu, na ci ñëpp gis seen bopp. Te loolu feeñ na màggalu Tuubaa, secteur yëpp ay gis seen bopp ci màggal. Kon màggal ak jaamu Yàlla la, màggal ak cant Yàlla la, màggal lekk lu lew la ak naan lu lew. Ndax da nga koy jël, ndax da nga koy joxe, ndax da ngay boole joxe ak di jël ngir sant la Yàlla Sëñ Tuubaa Seex Xaadim. Kon philosophie màggal du dem di tëdd rek, mbaa di wër rek, di dem jumaa ji, di dem ak dikk rek, wala tëdd ci kaw nit rek. Màggal mooy nga coppate ci li nga am sa poos, dimbalee ki nga fekk si, wala nga defal ko sa waa kër te door a ñëw màggal si. Soo demee ñaanal sëriñ bi, ñaan fa Yàlla tam ci barkeb sëriñ bi. Ndax it doo dem ci barabu sëriñ bi dafa ñaan sëriñ bi, loolu Yàlla da koy tere, yonent bi da koy tere. Da ngay dem ci barabu sëriñ bi, ñaan fa Yàlla ci barkeb sëriñ bi, ginnaaw bi nga ñaanalee sëriñ bi nag. Ndax ba tey fee mu tëdd, tey la gën a soxla ñaan. Léeg-léeg nga gis nit koo xamante ne dañuy tudd ab sëriñ, ñu ne ah, kooku de jërul ñaanal ndax dem na àjjana. Ba ci yonent bi tey la gën a soxla ñaan. Kon kenn ku jomb ñaan amul. Moo tax nga dégg ñu naan cat day topp nit ba ci biir bàmmeel. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day faatu, ñu naan kenn du ko ñaanal ndax moom xas na dem àjjana ba noppi. Yaayaa kenn duggagul àjjana. Ba ñu ca aadama ba fii ma toog, ku duggagul àjjana amagul, àjjana tijjeeguñ ko. Ñëpp ñi ngi barsàq. Barsàq mooy barab ba ñuy xaarante ba ñëpp faatu, Yàlla dekkal ñu nag, lijjanti ki ñuy dem àjjana ak ñi dul dem àjjana. Te Yàlla nañu Yàlla yóbbu àjjana ñun ñëpp. Cosaan li fenn fu ne, Sëñ Tuubaa dane woon fu waaye mën a nekk na ma ko fa defal. Def na ko, wax na ko loolu, ànd ko ak ñun ba 27 mu dem. Sëñ Mourou Moussa ñëw jël màggal gi 27 ba 45, fu waaye nekk di ko fa defee. Cheikh Mouhamadul Fadal ci philosophie am ak yewwuteem, Bi mu jëlee yoon wi, fekk ñuy liggéey jumaa ji, te jumaa ji dem ba taxaw te liggéey bi des, te kenn du ko liggéey ku dul murid yi, la def benn déclaration daan ne kuy liggéey mbir da nga koy jege, xam fu mu toll, loo am def ci. Te kenn du liggéey jumaa ji ku dul ñu murid yi. Su kenn ku nekk toogee ci sa kër nag, da ngay deen yëf yaa ngi dox. Te man Fàllu ko damaa ne ci seen kanam, waaye yéen a ko war a liggéey. Kon màggal gi ñu doon def fenn fu ne, dee leen ko defal si fii borom, ngir ngeen xool liggéey jumaa ji ba kenn ku ne def ci waru garam. Daal di koy woote, ñii ne 47, ñii ne 48, mais entre 47 48 la. Waaye 21 ba 47 wala 48, fu waaye nekk la ko daan defee. Waaye li taxoon sëñ Fallou woote ko it, sañoon na ko, ndax boobu mooy sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa du ku neex doon ko, ku mu fi teg rek yaa koy doon. Kon waxtu woo ko sëñ Fallou di woote ne ñëpp ñëw Tuubaa, boobu mooy sëñ Tuubaa. Kon mën nañoo jàpp ne sëñ Tuubaa ko woote, moo ni woon fu waaye nekk na ma ko fa defal, waaye moo ko woote waat Tuubaa. Waaye la taxoon sëñ Fallou woote woon ko mooy pour nit ñi ñëw gis jumaa ji. Buñ ko gisee, kenn ku ne xam la la ca war nga def ko ci. Noonu lañ ko defee ba jumaa ji mu yegg ci kanamam, mu inauguré ko ci kanamam 1963. Boobu Senghor moo fi nekk comme président. Kilifa yu bare bare ñëw teewe ko. Bu dul ko nag taalibe yi ñëw di xool fu mu toll, kenn ku ne xam la la ca war, kenn ku toog ci sa kër rek da ngay dee yëf yaa ngi dox, wala nga jël lépp gàcc ko sëñ Fallou. Fekk da doon xamle ni maag yéen ci bokk yam, ndax yoonu murit boobu tollagut fi mu toll, doole ji amegut nii mu amee, bëreegut nii mu bare. Kon fokk dëkk dëkkaan yi la fa nekk ci ay nit ñëw di màggal si, am ay retombées yuy rot ci dëkk ba lu mu néew néew. Beneen bi ci desam, kenn ku nekk gis ci donte benn saako ciment la, nga xam ni lii war na la, ndax du kenn koy defar, du état koy defar, du picc yee koy defar, du kenn koy defar, mooy yoonu murit ñoo koy def. Ba tey jii ku ci def dalaa neex, état bu ci def dalaa neex, waaye yoonu jumaa ji ba ñu ko sampee ba tey jii nu mu mën a mel rek alalu yoonu murit la. Kon ci gàttal mooy sëñ bi da ko santaane woon fenn fu ne, fu waaye da nekk defe ko fa. Biñ demee ba 47 jàpp 48, sëñ Fallou woote ko. Bu caaxaan jeexee dëgg des, ginnaaw bi sëñ Tuubaa demee, sëñ Modou Moussa moo defar yoonu murit. Seex Mouhamadul Fadal daana wax ni ku fi toog day da ngay sof rek, waaye sos moom sama mag ju baax ja def na ko. Ndax sëñ Modou Moussa bi muy toog di toogal sëñ Tuubaa, toog yombut, ndax boobu tubaab yee fi ne, yoon wi itam bëreegul doole, xaalis bi nii mu baree tey bëreewul, seex si nii mu baree bëreewul. Moo organiser yëf yi ba teg ko ci yoon, te xeexut, xulowut, diplomatie bu mat sëkk la ko doon. Te it war a taxaw itam jumaa ji, war fee jële sëñ bi yóbbu, war a lijjanti ndax raay bi dem, te booba koom-koom mi taxu koo bari, donte pas-pas bi nag mi ngi fi. Mu doxal loola ba tey képp ku fi nekk tey di ab xalifa, ndax doom nga, ndax sët nga, war nga ni jërëjëfe sëñ Modou Moussa. Ndax bu essuyé woon, amul keneen kuy réussite, ndax fi ñu ko bàyyee woon yëf yi, kuñ ko fi bàyyeel nga réussir rek yombut, ndax boole laak ba tey noonu yi ne fi nekkoon, ñi noonoon woon sa baay ba tey ñu ngi fi, te jumtukaay yi bëriwut, alal ji am tey amut woon. Nii ñu décentralisé yoonu murit, nga xam ni ma nga Touba Italie te Touba Bergamo, fu ne mu am fa, melut woon noonu. Ni oto yi baree bëriwuñu woon, te fokk mu jéem a réaliser réalisation sëñ bi, waaye ci diplomatie. Ale tudd na ko léeg, ay wilaaya yëpp fee la ko tegoon moom sëñ Moussa, baatin fële la ko tegoon, di jëflante ak tubaab yi am xel. Buñ ko yónnee mu dem, buñ ko bindloo mu bind, buñ ko laajee mu joxe. Ñu ne ko lii loo jublu? Mu ni damaa am lu ma bëgg. Ñu ne ko lan? Mu ni li ma sëñ bi sant laa bëgg mu am, te lim laaj rek laa ko jox. Buñ ma yónnee woon mooy buñ ma noon kaay solu soldaar sax, ma dem solu soldaar, rien que jumaa ji na taxaw, taalibe yi nañ nosu, lépp na tegu ci yoon. Kon mu redressé waat, tegaat yëf yi ci aw yoon. Bi fi sëñ Tuubaa jógee, yëf yi nar a pëccëxoo, kenn ku nekk wut foo jëm, dañ leen déedéet, man ka dëgg la, du ma moom te du man, waaye nag du ma bàyyi puso bi mu réer. Kër gu ne ka fay xalifa na toog, ñëpp ñëw nekk ca gannaaw. Su mënee ñëw fi man nag ñu bokk liggéey liggéey, bu ko mënut it sëñ bi moom du fi jóg. Kon sëriñ bi jóge fi, njaboot gi ñëw ci xalifa bi, sëñ Modou Moussa moo ko fi def ci yoon murit. Waaw, waaye kenn ku ne da ngaa bëggoon a wuti foo jëm, mu ne leen déedéet, dëgg la nag, du ma sëñ bi, sëñ bi du man, waaye nag li ma bëgg mooy defaral ko yoonam wii, ndax waxoon na ma ni bu njaboot gi jaaxle, te bu njaboot gi jaaxle taalibe yi dugg nañ, doom yi dugg nañ. Kon kër gu ne ka fa doon mag na toog, taalibe yëpp ñëw ci gannaawam. Moom nag su mënee ñëw ñu ànd, ñu ànd, bu mënut alhamdulilah. Moo tax yoonu murit Daaru Xuddoos ñoo fi ëppi seex. Li tax ñëpp fii seex mooy bi fi sëñ Modou Moussa nekkee, ñu baree bari ci seex ci moom lañ ñëw. Bi mu fi jógee ñu dem ci sëñ Cheikh Mbacke. Noonu moo tax yoonu murit Daaru Xuddoos a fi, astafurlah, Daaru Xuddoos a fi ëppi seex. Daaru Xuddoos mooy ko sëñ Modou Moussa. Loolu moo ko taxoon sëñ Modou Moussa daal dem, Cheikh Mahamadou Fadal daal di ñëw moom it eggale lu bari ci jumaa ji nag. Finition nga xamante ni dëgg bu ñuy wax kër wala ñuy wax jumaa wala lu mën a doon mooy régla nekk ci dernier réglage.
Defaraat ko moom tam, dolliwaat lu bare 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 ci biir Touba, yokkaat ci lu bare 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 bare, tegaat ko ci aw yoon nag. Waaw, tegaat ko ci aw yoon lool, woote màggal gii, yeggale jumaa ji ba ni mu war a mel mu mel ni mu julli ko, jiite ko. Waaw, taxawaat lu bari ci rakkam yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon. Ba Yàlla dogal mu nekk fi moom tam ba 68 mu wàcc, sëñ Abdou Lahad daal di ñëw. Rek di xam ne ah, sama mag ju baax ji kat moom avion la, day naaw aéroport bu ko neex dal, waaye man Abdou Lahad saxaar laa, ci ak raay rek laay jaar. Loola mooy moom lu ne sañ na ko, ndax sëñ Fàllu noonu mu meloon rek nga xamante ni ci ay kafam ak i reyam ci lay jàngale. Waaw, du woon ab caaxaankat nag. Ci biir kaf googu ak ree googu ci lay jàngale li muy jàngale. Jubóog boroomam lool, lool, lool nag, lool nag. Moo tax képp kuy jàngale sëñ Fàllu war ngaa fexe ba jéem a xam lii mu amoon lu ko ko may, ba tax lu mu wax rek Yàlla fekk ci ko. Donte kaf la ci jublu sax, loolu Yàlla da ko ci fekk si. Bi Yàlla dogalee mu wàcc nag, sëñ Abdou Lahad daal di ñëw, dane moom kat sama mag ju baax ji fi nekkoon di Cheikh Mamadou Fadal kat moom avion la, aéroport bu ko neex dal, waaye man Abdou Lahad saxaar laa, ci raay dong laa mën a jaar. Raay dong laa mën a jaar mooy ci aw yoon dong, dëgg rek, dëgg rek. Daal di tàmbali nag indi nag ay poste de police biir Touba, tàmbali nag tere yem doon tere, tàmbali yaatalaat jumaa ja, yokk bi ngay dégg, yokk bi, indiwaat marché Ocass, defaraat autoroute bi, defaraat forage yi, lépp ngir bëgg a delloowaat turu Touba wu mu dëppook dëkk bi, ci lépp lu set ak lu sell daal di fay ñëw. Ba danga naan sëñ Abdou Lahad moom liggéey na biir Touba liggéey boo xam ne kenn mënut a liggéeyaat liggéey bu ko kawe. Mu dem Cheikh Serigne Saliou ñëw, ñu naan ah, sëñ Saliou de xam naa du fekk lu mu fi, du am lu mu liggéey. Ñu baree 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 bare dañ ne man xawma sëñ Abdou Lahad, sëñ Saliou laa xam. Moom it Yàlla dimbali ko mu yàgg ci yoon wi lool, bëgg ndaw ñi lool, bëgg jàng lool, bëgg Touba lool, dindiwaat daanaka lu bari ca jumaa ja, defaat fa lu baree bare, yaatalaat ko bare bare bare, defaraat daari kaamil, defaraat daanaka marché bi, defaraat lu baree bare. Mu sëñ Abdou Lahad nag moo defaroon armeel yi tey, armeel yi baax yi sëñ Abdou Lahad ko defaroon ci jamono sëñ Abdou Lahad, waaye gis nga ñu tijji ko ci jamono sëñ Sidi Muxtaar, waaye xamoon na ni fii ñuy denc yàgg-yàgg danañ dem ba am feneen ak feneen. Kon sëñ Saliou ñëw moom it yaatalaat, xiiraat ndaw ñi nag ci njàng. Sëñ Saliou côté bi mu jëlee côté bu am solo la, mooy xiiraat nit ñi ci ñu jàng xam seen diine. Lii ñuy wax cant ak lii ñuy wax daayira ak colin yeeg yépp ci jamono sëñ Saliou la am. Baatu cant ci jamonoy sëñ Saliou lañ ko xamee, te buñ ko xamee it Yàlla ak Cheikh Béthio la. Kon Cheikh Béthio Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Ko jàmbaare la woon, ci moom lañ xamee baatu cant. Ba tey nit ñi naan damay sant, damay sant, damay sant. Kon sëñ Saliou moom it liggéey fi liggéey bu amam solo boo xamante ni da nga naan moom dong moo liggéey yoon wi. Mu dem doomi sëñ Tuubaa yi jeex, ndax sëñ Tuubaa waxoon na ni man juróomi nit a may wut, moom bindoon na ko ba yàgg yàgg. Waaw, juróomi moom tu bindoon na ko, xamaloon na ni man juróomi sama njaboot yi, sama doomi bopp juróom lay doon. Sëñ Manu Saa lay tàmbali, sëñ Saliou lay yem. Ñi ci des nag keneen ku toog nag, alhamdulilah. Waaye waxoon na ni moom juróomu may wutu moom ci doomi boppam. Kon bi sëñ Saliou demee, duñ gisaat keneen ku fi nekk du doon doom. Moo tax ci sëñ Saliou bi mu demee rek, bañ geesoo gisatuñ jenn doomi sëñ Saliou, ndax sëñ Murtala dem na avant sëñ Saliou dem, su ma juumul. Waaw, mu ngoog. Kon sëñ Tuubaa ay waxam du yendu fa, du yendu àll, waxuma laa dafa fanaan. Sama juróomi bant yi ñoo may wuutu. Su ma juumul sax tuddoon na ko ne diw lay doon ak diw ak diw ak diw. Mu dem, sëñ Baara ñëw. Fekk sëñ Fallou moom tam ci yéeme waxoon na bu yàgg ne maa ngi dem waaye maa ngi dikkaat. Waxoon na ni Fallou dee ngi dem waaye mi ngi dikkaat. Dem gi mooy ba mu wàccee liggéey, dikkaat gi mooy bi Cheikh Mouhamadul Amine Bara dikkaatee ci xilaafa gi. Liggéey moom tam Touba yaatalaat ko, yaatalaat ko, karo yooyu mu fa def ba boo demee Madinatu Munawwar ak ñëw Touba da nga naan jumaa yi Madina ak jumaa yi Touba jenn la. Liggéey fi liggéey bu rafet, donte ab jotaayam yàggut. Moom nag neex na ma lool ci ay discours am, da daan wax ni ah, yoon wi kat ña ko moomoon dem nañ, ñun ñi fi des dañu koo bokk. Gannaaw dañ koo bokk nañ rafetal bokk yi, waaye seeni borom dem nañ. La mu bëggoon wax mooy doomi Sëñ Tuubaa yi yoroon yoon wi, ñoom dañ nañ, ñun ñi fi des nag day sët, ñun ak yéen taalibe yi ñoo ci yam, nañ ko bokk. Daana wax tam ni fu ñuy sant sëriñ si nañ fiy tant taalibe yi, ndax lu fi mën a ne taalibe yi ko fi def. Ay discours yu am solo la sëñ Baara doon. Nee na lu fi taxaw rek taalibe yi la. Kuy ñaan ñaanal leen, kuy dimbali dimbali leen, kuy taxaw taxawu leen. Lu fi ne rek taalibe yi la. Kër goo dem bu fa taalibe yi génnee seen loxo, kër ga du taxaw. Seeni añ ak seeni reer ak seeni ndékki ak seeni oto ak lépp, kër sëriñ boo dem tey ci yoonu murit, bu fa taalibe yi téye seen loxo, kër ga du dox. Li ko def nag mooy taalibe yi Sëñ Tuubaa lañ gëm. Ku leen Yàlla booleel rek ci njaboot gi, ñu jàppe ko am Sëñ Tuubaa, di ko defal loo xam ne bu Sëñ Tuubaa di ko ni duñ ko weesu. Moom it mu dem, sëñ Sidi Muxtaar daal di ñëw, daal di xalaat ne moom tam li ma njëkk xalaat mooy nañ def jumaa ji juróom-ñaari sooroor. Juróom-ñaari sooroor la ca Madinatu Munawwar nañ ko ko def. Ndax it Sëñ Tuubaa moo bindoon ne yow Yàlla, Yàlla na nga ma defal ne sama dëkk bi mu mel ne Kaaba ga.
Ak ñoŋ, waaye na mel ne Madina ci ab taar. Waaw, Kaaba ga ni mu ñoŋee, nga xamante ni kenn mënu koo daane, kenn mënu caa xoos dara, nanga ma ko defal sama jumaa ji, waaye tam na nga ma ko ñoŋale, sécuriser ma ko, taaralal ma ko ni Madina. Ñu daan di gis ni jumaay Madina juróom-ñaari sorol la, te fa la salaahu salaam tëdd. Nañu jël Sëñ Tuubaa mii defal barabam bi juróom-ñaari sorol. Mu daal di taxaw ba fi ne nii. Boo demee ci barab ba, soror yi yañ ca dolli di ñaar ya, da nga naan musu fee jóg. Fi ne boo demee, ñaari soror yañ fa dolli muy juróom-ñaar, ñaareel ya, soo ko demee, bu ñu leen lii yàggu fi, da nga naan déedéet, da ngay dee ni ba ñuy tabax jumaa ji da cee àndoon. Kon ñoom ku ñëw rek da nga naan lii kii def munu ko woon a ñàkk bañ a def. Fi ne sëñ Mënu Sàlli mi jàmbaare jàmbaare, am na ci loo xamante ni du cëram, fokk sëñ Fallu ko war a def. Sëñ Fallu tam am na ci loo xam ne du cëram, fokk sëñ Abdu Lahat ko war a def. Sëñ Abdu Lahat am na ci loo xamante ni du cëram, fokk sëñ Abdu Xaadir ko war a def. Sëñ Abdu Xaadir li jotaay bi yàgg di yàgg di yàgg di yàgg di, am na ci loo xam ne du cëram lu dul sëñ Saaliwu ko war a def. Sëñ Saaliwu tam foofu la doomi sëñ Tuubaa jeexe, waaye li muy doon doon doomi sëñ Tuubaa, am na ci lool sëñ Sidi Muxtaar ko war a def, muy sëñ Baara ko war a def, muy yaatal gi. Am na ci loolu sëñ Sidi Muxtaar ko war a def, muy ñaari sorol. Kii ñëw tudd université 37 milliards, nga xam ne xawtul mu doon budget am réew. Sëñ bi milliard, nit ñi xamuñu ko woon, ay millions la ñu xamoon. Léegi mu daal di ñëw toog moom daal ne man 37 milliards laa bëgg ak juróom-ñaar. Te it bi mu koy wut, bi mu amee at la mat ba noppi, mu ciy tibb di joxaat yeneen, di ciy tibb di joxewaat fépp. Moom bi mu ñëwee rek jàngale visé te alhamdulilah rabbi, te rafet nañ jot ci ni ba balaa yàgg yu bare bare dana sotti. Yàlla na ko fa Yàlla yàggal Mbàkke moom sëñ Muntaxa, te Yàlla yàggal ko fi bu baax a baax, mu yeggale yëpp. Waaye doomi Sëñ Tuubaa yi daal jàmbaar lañ, sëtam yi itam jàmbaar. Li ko war nag moom la, moom Sëñ Tuubaa la, fu dara ne rek moo ko fa def. Moom moo yor ab jeu rek di jouer. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen gaay Bamba, déglu leen. Muusa murit doona leen daw ak mag a góor a jigéen, nañ wuy ji Ahmadul Mbakke. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar, te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakke. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar.